Asalaamaaleykum mbokku internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi ci Cambérène 2, fii nga xamante ni mooy fi la li drame bi, fii la ki nga xamante ni di Cellou Diallo daal di ñàkkee bakkanam gannaaw ba taw bi daal di bëree bëri lool fii ci Cambérène 2. Muy jàll, ginnaaw bi mu jàllee nag daal di wutal si taxaw fii ngeen gis nga xamante ne ni fii laa taxaw ci potu lampe bi, ci la ko courant bi daal di mas, mu daal di ñàkk bakkanam. Cellou nag mu ngi am lu toll ci 12 at, nekkoon gone, waaye gis dañu sukkandikoo ci kàddu waa dëkk bi, ñu ngi xamle ne ku nekk doonu nañu jéem pour daal di koy sauver, waaye mujjul woon antu, dafa ñàkk bakkanam. Kon nag ñu daal di laajte, ñu daal di xool waa dëkk ñi nga xamante ne ni ñoo fi dëkk, ñu daal di ñuy digtal ban anam la Cellou Diallo ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy famem ci jamono ji, ci li nga xamante ne mooy douleur bi ñu nekk.
Non, ñoo bokk baay, parce que man papam ak sama papa ñoo bokk. Waaw, ñun ay doom baay lañu, waaw.
Dama la bëggoon laaj moom anam bi nga xamante ne ni woo nañ la ne la ñàkk na bakkanam, lan nga yëg ak nan nga ko yëgee?
Ah, en tout cas vraiment métti rek, xanaa métti ma lool loolu man def maa métti, parce que man xale bu ndaw la, suñu rakk la. Bon, vraiment yaakaar naa booy bi moom, macha Allah, vraiment dama ko yaakaaroon dara, wax dëgg Yàlla. Mais di ma déggee dee bi moom, wax dëgg Yàlla, métti na ma loolu. Non, vraiment métti rek, xanaa métti, vraiment métti rek, xanaa métti fu mu yem foofu la kii, waaw, vraiment.
Fan la doon dem?
Moom dafa demoon di jàng ji alxuraan di ñibbisi. Waaw, vraiment dafa demoon alxuraan di jàng ñibbisi, waaw. Mu jàpp, dégg naa mu jàpp foofu poto lampe bu am courant, donc affaire bi maas ko, mu jaar noonu, waaw, xanaa loolu kese la.
Est-ce que amoon na ñu ko doon sauver? Waa sapeur ñëwoon nañ ak Senelec ak police, ñoom ñëpp defoon réagir woon nañ?
Waaw, noonu ñooñu ñëwoon na, noonu ñëwoon na. Ay police moo njëkk ñëw, après sapeur ñëw. Waaw, bu ñu ñëwee jël ko. Waaw, parce que man après si la ñu woo. Waaw, parce que boy bi moom, alhamdulilah, macha Allah, boy bu baax la, xale bu ndaw la, yaru. Waaw, alxuraan rek la xam. Waaw, si magam la nekkoon tamit. Vraiment loolu ba léegi des maa métti, ba léegi mënuma lekk lu normal ba léegi nii, waaw.
Yan kàddu ngay ñaax nguur gi ak ñi nga xamante ne ni ñoo jiite ngir ñu jàppale askan bi su tawee?
En tout cas vraiment man li ma mun a way mooy sama comme waa mairie ñi nekk fii, ñun ñoo fi nekk, mais comme Senelec, surtout Senelec, poto lampe yoo xamante ni am na lampe amul, nañu ñëw dindi courant, na ñëw dindi courant, parce que man dal nañu si ñun, si ñun la ñu dal, bugguñu ñu dalaat keneen. Donc Senelec dafa war a ñëw effacer loolu, ñu taxawaa jàppale ñu. Mais alhamdulilah rabbil alamin, waa mairie Parcelles vraiment jàppale nañu bu baax ak chef de quartier bi. Vraiment ñu ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, vraiment macha Allah. Léegi nag mooy nañu jàppale ñu récupérer suñu rakk bi, ñu mën a ko moom mu ngi fii, yóbbu ko hôpital Dalal Jàmm, ñu indi ko hôpital CTO instant nii. Donc instant nii moom lañ xaar, loolu la ñu jiitee instant nii, waaw.
Maa ngi tudd Cheikh Pène.
Cheikh Pène, fii nga xamante ni fi la Cellou Diallo daal di ñàkkee bakkanam, ban anam la ñàkkee bakkanam moom Cellou xale bi?
Maanaam xale bi anam bu métti la ñàkkee bakkanam, ndaxte fii noonu dañuy jànkuwante ak ay jafe-jafe yu métti su tawee, ndaxte fii place yu bari, bari na place yu ci bari yoo gis bu tawee day tëj, parce que duñ mën a liggéey, ndax fii day taa. Ba ci sand bi rek bi mu taw fii rek, ndox mu bari la fi taw, ndox moo xam ne moom maanaam ne ren taw gu fi ca canal bi dafa ndaw, gis nga ni mu toll nii, su ndox mi am na doole, am doole goo xam ne su tawee du ndox mi du mën a dem. Léegi nag nit ñi dañuy teggi di jaar ci koñ ci mbedd yi ak ci trottoir yi nii pour mën a jéggi. Léegi nag xale bi moom day jàng, moom chaque jour ci daara ji lay jàngee, ci jumaa ji. Léegi nag bi muy ñibbi nag lay tegg noonu ci grille bi nii, poto bi xam naa dafa am courant, courant bi maas ko mu desadi.
Doon nañ ko jéem wàllu?
Waaw, gars yi def nañ ci ay matuwaay di ko jéem a wallu, waaye xam nga ñu ci bëri ñimuñu courant, parce que courant dafa danger danger goo xam ne boo ci liggéeyul doo ko mën a ñemee.
Sapeur pompier ñëwoon na?
Waaw, woon nañ sapeur ak police, ñoom ñëpp nu ñëw. Après waa Senelec coupé, ku ñëw coupé courant bi, ñu soog ko mën a génne.
Waaw, affaire bi daal noonu la demee fii.
Appel ngoy lancé gouvernement du Sénégal?
Ah, gouvernement Sénégal daal noo ngi koy ñaan lépp lu mu mën a dimbale waa gox bi ak waa réew mi daal ci mbënn mi, mu jàppale noo ci, ndaxte moom sonn sonn goo xam ne bu tawee moom dinañ sonn, duñ mën a liggéey, duñ mën a jàll, ba pare ay nit di ci ñàkk seen bakkan. Xam ngeen ne loolu lu métti la. Noo ngi ñaan ci gouvernement bi daal mu dimbali nu ak waa maire bi, ñu waa koñ bi ñëpp ñu dimbali nu ba nga xam daal bu tawee den ci mën a gis suñu bopp daal, ba xam ne du am ndox mu taa daal, den ci mën a gis suñu bopp daal. Jërë ngeen jëf.